Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Musaa, sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye xéwal, suñu borom jégal ko te yërëm ko te xaare ko ci àjjana yi gën a kawe, yokk ay leeram, taasuñ ci barkeem. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Jili Ndiaye mi nga xam si moom mooy jëwriñu kër Serigne Mbaye Fallou, suñu borom yàggal ko fi, may ko fan gudd lool ak wér. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Irada mi nga xam ne tey moo taxaw taxawaayu Serigne Cheikh Faty la, di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool, moom mboolem rakkam yi ànd ak moom ci liggéey bi, ak suñu kilifa yi nga xam si ne ñooy jëwriñu kër gi ànd ak moom ci liggéey bi, di ay mag di ay kilifa, di ñaanal suñ borom yàggal leen fi, wéral leen te dool leen kattan. Waaye di ñaanal itam mboolem bépp taalibe boo xam si ne yaa ngi aju ci kër gi, waaye di ñaanal bépp jullit. Di sant baax a baax Sëriñ Mut Caam Mbeng mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi léegi, doon ko def ci Sëriñ Cheikh Faty la, wax ci ay wax yu am solo yoo xam si ne ku doon déglu tey teewlu kàddu yi xam nga ne wax ji am na solo, ndax dafa wax ci Sëriñ Cheikh Faty la ci aw melokaanam ak jëfin yam doon jëf ak melokaan wa meloon. Tey di benn bis boo xam ne si ne daa bokk ci loolu ñu di ko fàttaliku, te suñ mag yi bokk ak ñun jotaay bi mu nekk ci biir liggéey bi nii. Loolu suñ Càmm Mbeng doon wax ne ku àndoon ak moom dana la teg ba mujj da ngay jàpp ne daf laa bañ. Ñoom mat nañ ci seede ñoom ñi fekkoon ñoom ba sëñ Cheikh Faty la di toll ci digg dooleem, ñoom ñoo xam kan mooy sëñ Cheikh Faty la. Ñun ñii nga xam si ne Yàlla dogal na daanaka bi ñu ànd ak moom fekk nañ mu mag ba yenn yu bari mënatu koo tege, lu bari itam wàññi na ko. Ñun daanaka fekkewun lu bari ci moom ci loo xam si ne daan na ko teg nit ci bëgg koo dimbali, tegin wa metti ba nga jàpp ne da laa bañ. Ñoom mag ñi ñoom kenn ku ne ci ñoom koo ci jëloon wéet ak moom, Sëriñ Cheikh Faty la teg na la tegin woo xam si ne ay jàmbaar dëgg dëgg lañ moo leen tax ànd ak moom ba fi ñu toll. Sëriñ Cheikh Faty la ay jamono ànd ak moom yombu doon ba muy toll ci ak manam dëgg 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 booba koo gis mun na nangoo taxaw Sëriñ Cheikh Faty la, nangoo ànd ak moom, seede na ki jàmbaar dëgg la. Moo tax tey lii ñu indi ko ci fàttali ko, tàmbalee ko suñ mag yi nga xam si ne ñoo àndoon ak ñoom te sonnoon ci moom lool, mu naqari woon àndal lool, amoon fitna lool, Yàlla mayoon ko kàttan tam xamoon li mu bëgg, ndax da doon wët ngërëmul Yàlla te xam ne ngërëmul Yàlla daana ko net lu baree bari nan jaw fal fara, jaw fara yooyu suñ ko jaw fal fara misran mahari ji, jaw fal fara jooju daf koo tegoon ci kanam di ko diir di wax ne kii laa bëgg a jam, te suñ ko jamee liñ ci bëgg lépp mi ngi ci biir. Moo tax amul woon yërëm ci ki mu doon teg, amul woon complexe ci ki muy teg, nga jege ko ak nga sori ko, nga jox ko nga ñàkk ko jox la yemale. Moom daal lim la war a sant dana la ko sant, ngeen ànd def ko. Su ndigal ñëwee amatul frontière ci yow, su ndigal jàllee nag amatul problème, yaa xam man ngaa doxe sax, waaye bu ndigal xasee ñëw moom amatul lu muy xaar ci yow ak lu muy ñëblu. Liggéeyal Yàlla googee mu nekkoon nag daa taxoon suñ borom ngërëmal Yàlla dafa garaaw. Ngërëmal Yàlla dafay def ci nit loo xam si ne nii may toogee jàkkaarloo oto bii, ngërëmal Yàlla dëgg bu nekkee ci yow, sab taalibe fu mën a nekk ak ci lu mën a nekk da ngay jàkkaarloo ak moom nii. Am na ci ay gëstu yu ma ci doon def yoo xam si ne ci lenn ci mag ñi, ci kenn ku nekk fu mu jaar yow ak ci yu nëbbu yi yama ca dajale ci yu mel noonu kenn mën lu ko wax, te ba tey yëf yi àggul. Waaye ci mag ñi kenn koo ci wéetal rek jëfandikoo nag yow ci baatin ci melokaan woo xam si ne jéggi na dayoo, nga xam si ne lii dalay wóor ne ngërëmal Yàlla rek moo ko mën ci nit. Ci misaal rek Sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam si ne doomam la woon, nekkoon ab Baay Fall ci kër gi, doon jàmbaar ñëpp xamoon ko. Amoon na sarax soo xam ne si ne bi leen fa sëñ bi yebalee ñu demoon fa ngir jaale ji, mu ànd ak dongo yi.
War a dem jaare ji sarax ne nii ñuy def rek, nga xam si ne boo wéetee xëy na oto bi ngeen salloo ko, coow li dana bari, fëgg dawal bu baax yu mel noonu. Waaye bi sëñ Fallou di dawal dawal ba mujj yàgg daj ci genn kàmb goo xam si ne kàmb gi kenn lu ko wax nan la ñuy traversé kàmb, te xel yu metti woon na. Sëñ Fallou ko xam ne dafa bari woon xel, waaye ñu jékki-jékki rek jàll nañ kàmb gi daal, yëf yi daal yi jaaxal leen lool. Bi negsee ba sëñ bi laaj leen ndekk sarax saak nu ngeen def ak kii, ba ñettali ko ba pare ba war a jóg, sëñ mel na da ko fàtte woon. Bañ jógee ba kii mu ne ko Fallou kaay, mu ñëwaat, mu ne ko waaye ëllëg buñ la booletee ak doomi jàmbur nga yeb leen, na nga xam nooy dawale, ndax kàmb googee nga jéggal sa mën a dawal jéggalewul ko. Nga xam si ne loolu def gisu baatin la goo xam si ne ku am ngërëmal Yàlla moo gis loolu. Ko sarax soo xam si ne ma nga nekk ci àll ba, sëñ bi nekk fii naan la booy dawale na nga xam na ngay dawale ngir kàmb googee nga jéggi, xam nga ne du sax mën a dawal. Loola ngërëmal Yàlla moo koy teg nit. Loolu la doon diir moo waraloon amul woon ci ki mu bëgg a teg nga bëgg ki mu bëgg nga am ngërëmal Yàlla, amul woon lu mu lay yërëm, ndax day xam ne lii yërmande mayewu ko, lu ñuy jaay la. Moo tax na ko sëñ Mbay Fallou defoon, fa mu ko jaarale woon ak lam ko dajloo, ku mu àndoon ak yow mu xam ni la ko sëñ Mbay doon dajloo, ba ñu bari ñi comprendre woon jàpp ne sëñ Mbay da koo bañ, waaye ba résultat ba dikkee ñu xam la ko sëñ Mbay bëggaloon, loolu la doon tegee. Dalay xam ne fi mu la jëmee, boo àggee ca fa àgguwaay ba fa nga ca bëgg a àgg, incha Allah rabbi da nga xam moom lim la doon teg ak lim la jariñ lan la. Loolu sëñ mu tàmbee nga doon jéem a leeral te xëjul ci waxtaan wi, mu tënk ko. Waaye ñi ngi soññee baax a baax ci liggéey bi ñu bokk, muy fédération, nga xam ne ku ne xam na ne bi sëriñ bi nekkee niñ ko doon doxee, waaye bi Yàlla dogalee sëriñ bi jóge fi, yëf yi lëndëm këris, jamono ji ñëpp jaaxle ngir sëriñ bi ak ni mu taawoo woon kër gi ak ni mu taawoo woon Darou Ndiaye. Waaye yoonu murit tam mu nekkoon ci bànqaas bu am doole, ba ñu fi toogaloon sëriñ Tuubaa mu tombeek ñoom ñëpp, ñoom ñëpp seedeel ko foofa. Kooku bu jékki-jékkee jóge ci yow ak ngëlëmte dana am, jaaxle dana am, fan la yëf yi jëm dana doonu jaaxle ci nit ñi. Waaye mu bàyyi fi jàmbaar di sëriñ Cheikh Irada bi lépp ne teg ba mu toog ba xalaat ci, daal di woo gaa yi ci njiitu sëriñ Makumba ak lenn ci jëwriñ yi ak mag ñi nga xam si ne ñoom ñoo àndoon ak sëriñ bi te nekk ci liggéey bi, waxtaan ci ak ñoom ci wan doxin lañ war a dox, ndax yëf yi daa war a dox, wërta taxaw. Liggéey bi Yàlla la, liggéey bi sëriñ bi la, wërta taxaw, daa war a dem. Ci lañ xalaat ne kon nañ boole lépp mu nekk benn fédération bi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi, nañ boole di nattandoo, di sof seendoo. Ca la lii xalaat bi jógee ci doxin wi ñuy doxee, ba mu joxe ci ndigal ci ne déguisement bi dinañ ko sol def ko baxa, waaye def leen ci kaala gu weex. Loolu ndigalul sëriñ bi la. Kon kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel ci déguisement bi, di ko sol muy baxa te di ci teg kaala gu weex, ndax ndigalul sëriñ bi dafa jóge ci kàddu sëriñ bi, te murit ndigalul sëriñam da koy jariñ. Waaye lii ñu xam si ne ab kuréel la bu booloo, muy fédération boo xam si ne moo lëkkale mboolem kër sëriñ Cheikh Faty Ndiaye xéewal. Ku ne gis na liy traversé ci kër gi, ndax kër gi day këru ndigal. Kër gi boo ci génne ndigal day jeex, dara du fi des, ndigal képp moo fi nekk, leneen nekku fi. Ndigal yooyu nag sëñ Cheikh Faty daf daan wax ne nay ñëw bu baax a baax, ndax suñ ko gëjee am dañuy loof ba mel ne fas woo xam si ne dafa gëj a lekk pepp. Nee na su ñëwee day mel ne fas wu regg ci pepp, ni mu koy def noonu la ñu ndigal di def. Moo tax kon ndigal yi toujours mi ngi ñëw, waaye ndigal yi bu dee ñëw nag la koy jagal du jóge ci kaw asamaan si, du jóge ci suuf, waaye ñun ñii ñi bokk ci kër gi ñun ñooy fexe na ndigal loola jege. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci kenn ku nekk ci daayira ba nga bokk, moo xam cellule boo mën a nekk ci quartier yi, nga fas yéene di wuy ji ca woote ba. Bi ci ëpp solo mooy di wuy ji ca woote ba, moo xam ban cellule nga nekk ci Touba, moo xam fu mu mën a toll, nga fexe bay wuy ji woote ba, te lañ fay laaj nga fas yéene di ko teg, lañ fay laaj nga di ko teg te wuy ji woote ba. Loolu mooy lépp solo. Ñi ngi waajal ay bis yu baree bari bari, ñi ngi waajal assemblée générale, ñi ngi waajal ay bis yu bari ci suñu kanam yoo xam si ne daayira bee ko war a taxawee. Tey jii du ouverture bi ñuy ubbi lii tey di ci sargal sëriñ bi, di loo xam si ne lu ñu door a tàmbali la, waaye du fi yem. Fas yéene mag ñi nga xam si ne ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh Faty la, daj lu ne ci ginnaawam, sonn ci moom lool ba Yàlla dogal mu jiitu ji, ñoom ñu nekk fi di ko ñaanal Yàlla ñu fi yàgg te wér. Kenn ku ne ñu fas yéene ni ñu la ko defalee ci sëriñ Baye Abdou Maram mii di ca jàmbaar yi mag ya bokkoon ak sëriñ Cheikh Faty la, daj lu ne ci moom ci ginnaawam, Coono bu ne mu teg ko ko, waxtu wu ne mu yee ko ko, lu ne mu doxloo ko ko, lu ne mu defloo ko ko, waaye mës sa yokkat, mës sa teggi tànkam, mës sa arrière, mës sa reculer. Lépp lu ko sëriñ bi teg mës tegoo na ko. Mook ñi mel ne moom ñoo fi bari nekk ci biir liggéey bi. Ñu tàmbalee ko ci moom ndax wàññi ci benn lay commencé, waaye fas nañ yéene ci mag mu ne nga séenu ne bis dana ñëw, bis bii ñu indi la ko sa kër, defal la ko nii ñu ko defal Baye Abdou. Kon ñu ngi leen di sant baax baax ci teewaay bi, di leen gërëm baax baax, di ñaan tànk yi ñëwee ak yi demee suñ borom jàppandal ñu ko, di ñaan ngeen ñaan ci liggéey bi suñ borom gën cee teg loxo ba gaa yi ko jiite ci njiital sëriñ Makumba mi nga xam ne moo jiite fédération bi, sëriñ mu jàmmeeg mi nga xam si ne ci gone yi moo jiite fii, ak baye bi boog mag ñi mu bokkal liggéey bi, suñ borom gën leen a jàpp, gën leen a taxaw, gën leen a téye ba fan bëgg a yóbbu liggéey ba ñu yóbbu ko fu kawe jort. Ñu ngi leen jéggu bu baax li ci dëng suñ jëmm jee lu jëb borom bee ko dogal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen baal ñaq.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq baax, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ju yaa di ko sàkku ci yéen, di jël kàddu goo xam si ne mi ngi bàyyi ko ci Baye Abdou Maram, jaar ci ma Kumba yegsi ci ñun, di kàddu cant ak ngërëm ak kàddu nuyoo. Mu jiital ci nuyoo boobu Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéwal mi nga xam si ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Fassila, te di ko ñaanal yàgg loolu ak wér, ba mbooleem loolu ñuy séen ñu doon gis ci Serigne Cheikh Fassila di ko séentu, loolee lépp lu ko fawxa suñ borom dolli koo def ci moom ak mbooleem jaboot Serigne Cheikh Ndiaye xéwal gépp, te suñ borom defal leen fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak wérle. Baye Abdou mi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp te di leen siyaar te di leen balaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di seede ay kàddoom ci kàddu cant gu mam ci jataay bii nga xam si ne njaboot gépp daje nañu xalaat ne nan na ab bés tudde ko sargal Baye Xéewal, waaye darajaale ko Baye Abdou Maram, defe ko fii ci këram ngir waxtaane fi Baye Xéewal ak i jaar-jaaram. Waaye comme ni ko Serigne Ibrahima Seye waxee, muy fàttaliku jàmbaar yi nga xam si ne lépp lu Baye Xéewal am ci ginnaawam rek mën nañu wax ne ñooma, ndax képp ku yàlla ma sa tànn war laa defloo dara, faaw mu am ñum la booleel. Loolu mooy sababu ñoom Baye Abdou Maram ak ñeneen ñi mel na ñoom ñooñu daroon Sëñ Cheikh Fassila Ndiaye Xéewal ngir wane liggéey bi nga xam si ne Sëñ Cheikh Fassila war na koo liggéey. Ndax képp ku ma si ñëw jamono ku mën a doon ñu di ko tudd rek, am na ñu bootu woon ci ginnaawam ñoo xam si ne liggéey boobu day mel ne ñoom ñoo war a ñëw ngir jëf ko, donte ne mën nañu wax ne Sëñ Cheikh Fassila moom mooy acteur bi, waaye ñoom ñoo bootoon ci ginnaaw ngir li Sëñ Cheikh Fassila bëggoon te waroon a nekk mu di ko wax, ñoom ñoo doon doggu ci ne dana am. Moo tax mbooloo mi xalaat ne bis bi dañ leen di tànn ngir jagleel leen ko. Kon Baye nee na mi ngi sant lool ci tàmbalee gin tàmbalee ci moom liggéey bii, tey ñaan suñu borom faaw xaw ko yeggale ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Irada ibnu sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal. Yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala yokki leeri sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal te taas ñu ci barkeem. Sëñ Cheikh Irada mi it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, mboolem njaboot gépp ak njabootuk sëñ Daaru Asan gépp, waaye ak mboolem jullit ñëpp. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen sant bu baax a baax, mbooloo mi fi teew yëpp, di leen gërëm, soppe yi ak taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ñëpp, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant taalibe yi bu baax a baax ci seen taxawaay bu am solo boo xam ne waxtu wu nekk yéen a nga cay taxaw ngir lépp loo xam ne nii ab liggéey la wala muy ndigal lu bàyyi ko ci ay kilifaam ba agsi ci moom mu jottali leen ko. Nee na lu mu ci mën di doon rek defe ngeen ko ba defe ko nu kawe njortam. Bu dee lu ñuy liggéeylu la, def ngeen ko ba mat. Bu dee lu ñuy laaj la, joxe ngeen ko ba mat. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax, di leen ci ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala nangul leen liggéey boobu te nangul ko moom it. Di leen sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee, muy di boole kër gi ak di ko nose ak di ko waxtaane ngir nu ngeen di jekkoo ndigal ak ngir nu ngeen di bennoo. Kon loolu nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax, ndax mbooloo kat mooy doole. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci la nga xam ne dénkoon na leen ko te gis na ne yéen a ngi ciy dox seen kem kattan, muy wàllu ndimbalante ak di toppatoo mag ñi Ak ñi feebar ñi ak di leen nemmeeku. Nee na loolu seetlu na ko ci liggéey bu baax a baax. Diiru ba mu leen ko dénkee ba léegi yéen a ngi ciy def seen kem kattan. Nee na nag loolu yëg na ko bu wér a wér te mi ngi leen koy seedeel, ndax day nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu ama am solo la, muy taxawaayu dimbalante. Ndax dimbalante moom dafa nekk mbir moo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Ci biir dimbalante ga nag mag ñu ko digalee ci ak mbaax, ñu dimbalante ci lépp loo xam ne nii day ak mbaax wala muy bijji ak mbaax. Kon loolu sëriñ bi nee na bàyyi na ko xel ci liggéey bi. Mag ñi nga xam ne it ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal wala sëriñ Mbaye Fallo ba agsi ci moom mii, gis na it bàyyi xel gi nga xam ne nii yéen a ngi leen koy bàyyi xel yéen ndaw ñi, te loolu day lu ama am solo la, lu ama am solo la. Kon mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, waaye di leen ci ñaax ngeen gën koo dolli te gën cee góorgóorlu, ndax magkat bàyyi ko xel ak waggar ko ak toppatoo ko dafa mel ne dafa nekk lu war. Kon loolu nee na yéen ngi ci góorgóorlu, waaye mi ngi leen koy bàyyi loo xel. Naka la ni ki nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne sama xeet wi duñu dañ ci aw yiw mukk lu dul ne li feeg ne ndaw mi ngi wekk mag, mag mi ngi yërëm ndaw. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa doon ñaan ca Matlabul Fawzayni naan ko yàlla nga def suñuy ndaw wekk suñuy mag, waaye yàlla nga def suñuy mag yërëm suñuy ndaw. Kon loolu lu ama am solo la, mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Mu wax ne it liggéey bi ñi ko séq ñëpp, kenn ku nekk fa nga ca nekk, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci bitim réew, moo xam ci biir Touba wala la ko génn, yëngutu ya nga cay def ak di ca góorgóorlu ngir mu jëm kanam, yëg na ko te ma ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne bis bii nga xam ne nii nag da ngeen koo jël dara jaal ko sëriñ Abdou Maram. Nee na jëf ngeen jëf ju am solo, ndax sëriñ Abdou Maram mii sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal moo ko tërbiya ba bam làq ngërëmam mu yeewi ko. Ba mu ko yeewee it, ba mu nekkee fële ca Ndakaaru ak ci tukkeem, lépp loo xam ne nii ndigal la sëñ Abdou bu ko déggee def na ci kem kattanam, waaye lépp loo xam ne ni day boole taalibe sëriñ bi ca barab ba mu nekk def na ca kem kattanam. Ndax Dakar gee mu fa nekkoon bokkoon na ca ña nga xam ne ñoo taxawal daayira ba fa nekk ba tey jii ma nga ca yëngu di ca dugal aw ñaqam ak ay xalaatam, ni ki nga xam ne noonu la yëngoo ci daayira bii nga xam ne nii moo nekk ci biir dëkk bi. Kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy seede ci moom. Waaye mboolem mag ñi yëpp it ñi nga xam ne ni xëy na seen kii àggagu ci, waaye mboolem mag yi fi teew yëpp taxawaay boobu sëriñ bi nee na moom lañ amee woon ci kër gi. Ñii àndan kook sëñ Bay Fallou ba agsi ci moom, ñii ànd kook sëñ Cheikh Faty Sylla ba agsi ci moom, taxawaay boobu lañ taxaw. Kon ñi ngi ñaan mag ñooñu suñu borom subhaanahu wa taala gën leen fee yàggal te wéral leen, bàyyi leen ak seenum xel ba ñu gunge njaboot gi ba mu mat sëkk. Njaboot gi it nañu bàyyi xel mag ñi comme ni mu ko waxee woon léegi bu baax a baax, te jox leen seeni cër ak seen wàccuwaay. Kon sëriñ bi nee na it sëriñ Cheikh Faty Sylla ci liggéey boobu mu def ci sëñ Abdou noonu la ko defee ci mbooleem ñi mu àndaloo lépp, waaye attaa sax ba ci njabootu sëñ Daru Asan gi ci liggéey boobu la leen toqi ba nga xam ne nii koo ci gis rek benn lañu. Kon loolu ci nangu, ci pësteefu, ci nangoo toppee, nee na loolu kon jëf yi sëriñ Cheikh Faty Sylla la woon. Kon loolu la doon seede. Kon li ci des mooy ñu gën a bàyyi xel rek lu baree baree bare loo xam ne nii dafa dox suñu diggante, dafa nar a dox suñu diggante ak lépp loo xam ne nii daf ñuy jariñ, ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, góorgóorlu bu baax a baax ci diine ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa comme nam koy waxee rek, ginnaaw bu nit ki defee kalimatu sahadatayni yooyu mooy seede ne yàlla rek mooy buur bu ñuy jaamu, jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu ga nekk lor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la loo xam ne da ko yebal ci mbindeef yi, la ca tege mooy julli, moom lañ doon def léegi. Jataayu kër Sëñ Darou Assane nag alhamdulillahi rabbil alamin la lu ñuy def lu mën di toll, saa bu waxtu julli jotee kilifa gi day joxe ndigal ñu julli. Loolu Sëñ Cheikh Faty Sylla moo ko fi daan joxe ndigal muy dox ba agsi fii mu agsi. Mu ne julli googu nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne yeneen mbiri àdduna yi daf laa yitteel walif julli, Nee na doo jariñu ci mbiri àdduna yi, doo jariñu ci julli. Waaye képp koo xam ne nii nee na julli googu daf ko yitteel wala mbir yi, dana jariñu ci julli gi, dana jariñu ci mbir yi. Te ñun yaakaar naa jariñu rek lañ bëgg. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ñu koy dénk bu baax a baax a baax, ñu gën koo bàyyi xel. Sëriñ bi leen mu ñuy dénk bu baax a baax ñu bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala te di ko fuglu, te xam ne moom kat aji bind la yoo xam ne nii moo bind mbooleem jaam yi yépp. Te it suñu borom subhaanahu wa taala ku koy fàtte ci coobareem rek la aju, waaye ku mu bëgg nga fàttaliku ko da nga ko fàttaliku ci lu toll ne seen sara saa rek. Suñu borom subhaanahu wa taala bu bëggee nga fàttaliku ci da nga ko ci fàttaliku. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Tey ragal suñu borom subhaanahu wa taala, ragal ko nag Sëriñ Tuubaa lam waxoon ci Fathul Rahman fi jawaabi Fathul Mannan fi jawaabi Abdourahman, nga xam ne sëñ Abdourahman loola ci doon tontu, da ko wax ne ragal yàlla waxin law ci topp ndigal bàyyi tere, waxin la ci topp ndigal bàyyi tere. Mu wax ne am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ne boo bëggee jege ngërëmali am ngërëmal yàlla, ragalal yàlla. Boo bëggee wërsëg, ragalal yàlla. Boo bëggee lépp lu dul yàlla ragal la, ragalal yàlla. Kon dafa mel ne ragal yàlla ci la lépp tënku. Waaye ragal yàlla nag du aju ci ragal ko ngir loraange wala balaa wala jum lay teg wala musiba wala loon, déedéet. Da nga koy ragal ci lam la digal nga jaar ca, ragal ko ci lam la tere nga bàyyi ko rek, loolu rek lay doon. Kon loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko ci nañ leen ko dénk. Ñetteel ba mooy wala ba ca topp mooy lixlaas, maanaam sellal. Ñu fexe ba li nga xam ne dañ koy jëf suñu diggante ak suñu borom bi ñu bind, suñu diggante ak suñuy kilifa muy suñuy sëriñ, suñu diggante ak jaami yàlla yi, ñu def ko li wa ci laay ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek, te bañ caa bokkaaleeg dara leneen lu dul moom. Te bokkaale dañuy wax ne mooy maanaam riyaa génn ca, njistal génn ca. Ca njistal dañuy wax ne mooy bokkaale gu ndaw, bokkaale gu ndaw. Njistal nag boroom xam-xam yi dañ koo xaaj ñetti xaaj, ñetti xaaj, ñetti xaaj yi. Benn bi mooy bi nga xam ne ni bi waa ji di tàmbali li muy def yàlla rek moo tax, waaye dem na ba ci biir nag nit ñi gis ko ba tax njistal dugg ci moom. Waaye njistal lool nag ma ngay xeex ak moom ngir génnee ko ca jëf ja ba mu set ca wecc. Kooko jëfam dara du ca manqué, yàlla day nangu lépp. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne nii bi muy jëf yàlla rek moo ko tax di jëf, waaye bi mu demee ba ca biir njistal da caa dugg, waaye ba njistal duggee moom xeexu ko, da koo bàyyi mu ànd ak moom. Kooko jëf ja yàlla dana ko nangu, waaye day wàññi yool ba, yool ba day wàññeeku. Bi ñetteel bi wal xiyaas bi laa, borom xam-xam yi dañuy wax ne sax du génne ci ab jullit, mooy koo xam ne ni la muy def lépp njistal la, lu mu def rek njistal la, wal xiyaas bi laa. Dañoo wax ne kooku sax maanaam mën nañu wax ne du génne ci ab jullit ci gàttal. Kon yàlla ñu yàlla musal ci lépp loo xam ne nii buñ koy def ngir bëti nit ñi moo tax ñu di ko def wala ngir lu mën di doon. Loolu Sëriñ Tuubaa yi waxoon na ne jëf lu mu bari bari bu fekkee ne nit ñi doo nga taxoon nga di ko jëf, nee na ëllëg yowmal xiyaam man suñu borom dana ko daa la ko jalal ba mu bari lool ba nit ñépp di ko yéem, suñu borom ëf ko mun a am ne loolu rek nga ci jublu woon am nga ko ci, mooy nit ñi gis ko te gis nañ ko. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.